Waxa rek.
Wax nga lu am solo. Donc
Waaw, ba pare chaque jour ma wax la ne Sénégal nit day dof dof lu am ñu génn di ko dimbale ci ndof gi.
di ko ci encouragé naan ko gën a
Di ko si puus. Mais dama ne showbiz dafa neex. Xanaa loolu tey mun naa classe Ndeye Gueye, Ndeye Gueye di ma classe, Ndeye Gueye di def ay live si sama kaw, man tamit may def live muy neex comme moom léeg-léeg ni mu koy defee. Mais billahi wallahi wa taala, yéen a ngi seetaan sëy ñu koy foowee di foowee nday. Yaa ngi dégg? Ay ca nañ dem.
D'accord.
Loolu ku koy def mi ngi mel ni yonent bi waaraate ba dem nga ñëw si ginnaawam ne ko li nga wax amul. Yaa ngi dégg?
Tata Nabou Dash.
Comprendre nga li ma la wax?
Kooku moo nekkoon kaaw Tata Nabou Dash.
Waaw.
Borom Dash close, borom intima.
Live guddi live
Defal naa la pib nag, defal naa la pib. Nu mu tudd?
Live guddi, live bëccëg.
Dañuy ñëw ci ci beneen cas.
Live yoo xam ne amul benn sens.
Li tax sànq ma ne la am na baat boo xam ne dafa am ku ko wax mu ne yar ci sama xel mi, ma ñëwaat ci yow, maanaam sama xel mi nekkaat ci yow. Mais ci Ndeye Gueye laay jëkkee. Dañu gis Papa Boy Djiné génn def benn sortie.
Yée.
Sortie boobu mu def, faaw nga wax ci, dégg nga?
Jumboori, waxal, man lu ma ciy wax.
Lu ma la xamal.
Dama déglul rek, déglul rek ma ñëw.
Xamalu ma la dara de.
Sortie boobu mu def.
Est-ce que baa doola dikk mu naan lu ma la xamal.
Papa Djiné dama ko may jabar rek xaw ma noo fa nekk.
Sortie boobu mu def dafa am lu am dafa am lu am solo lu mu wax. Dafa ni kàddu googu bokk na ci kàddu gi nit ñi gën a déglu. Dafa ni su ma doxoon ba ñëw ci biir néeg fekk fa Ndeye Gueye ak beneen góor, keroog laa koy gën a bëgg, keroog laa koy gën a jàpp. Maanaam kóllëre lay sëye ak yow. Ñi takkoon sëy ba ñooñu itam ci sëy bi lañu bokk ba léegi. Te itamit nag yéen ñaar leen di tàqale mooy bàmmeelu kii mu ngi nii. Loolu mooy doon seen séparation yéen ñaar. Ban réaction ngay joxe par rapport ak kàddu yooyu nga xam ne jëkkër yëkkati na ko jagleel ko soxnaam?
Yéen, kan moo dugal lii ci kaay? Yow la wala Bamba?
Ndeye Gueye kaakat nga ñu def la ci kaay kaala bu ñu sonal kaakat nga ñu kaala.
Ñun ñoo ko tay dugal ko. Ñoo ko tay dugal ko.
Yaa
Waaw, Aliou, man de wax dëgg Yàlla, man ndeysaan papa dina def interview pare sax duma ko seetaan, nit ñee ma koy yónnee sax, nit ñee ko dagg-daggee yónnee ma ko ci sama ñaari téléphone yépp.
Moo tax ñu dugal ko ci kaa bi nag.
Ndeysaan dafa baax rek, dafa baax rek moo tax mu wax loolu rek, ak yëg-yëg gu mu am ci man rek, ak fonk gu ma fonk rek moo tax mu wax loolu, parce que moom xam na mu baax a baax. Xëy na xam gu ma xam peut-être moo tax mu wax loolu, parce que dafa metti woon lool nag bi ñuy soog a door, te ba léegi sax dafa metti, mais mu nekk ñaari gor yu jàpp téye bàyyi. Moo tax mu ne boo gisee mu ne la dee moo ñuy tàqale, boo gisee mu ne la sëy bi ña ko takk la, wax na dëgg, baayam moo ko takk ak sama baay, samay nijaay ak ay nijaayam.
Il paraît que papaam ak sa papa ay wóllëre la, loolu la wax.
Ay xarit lañu, ay xarit lañu woon. Dee rek moo leen tàqale. Sama papa bu lay nettali papay papa bu mësaan di xeex, nee na loo ko atti atti lu nit ñi bari bari noo def moom dina la mbëkk. Moom loolu la daan fàttaliku ci papay papa, loolu lay wax quoi ci papay papa.
D'accord.
Comprendre nga? Nee na góor gi lu mu bari istu lu xeex bi bari bari bari, mbëkke rek lay def, mbëkke rek da doon mbëkke. Ay xarit lañu woon vraiment. Te man tamit paa bi dafa nekkoon sama xarit, dafa ma daan wax kër gii même bu ma dee sax bu ko génn.
D'accord.
Papay papa, xam nga am nay doomi jigéen yu nekk ci kër gi, am nay doomi góor, ñàkkuñu dara nag. Lu mu soxla papa defal ko ko, mais moom loo wax mu ne ndey Yàlla moo dogaloon mu bëggal ma boppam. Loolu moo tax peut-être mu waxee noonu. Mais man papa dama koy ñaanal rek, dama koy ñaanal, duma ko wax dara, damay bàyyi Yàlla mi am fay. Ba yéene gi mu am ci man Yàlla na ko Yàlla mottali, Yàlla yeggali ko, parce que man xaw ma def, xaw ma maa ngi sëy lu baax, xaw ma sëy mu lu baax, Yàlla moo xam. Man xaw ma ci dara, Yàlla rek moo xam. Maa ngi jéem nag li ma mën, maa ngi jéem li ma mën. Xëy na moom moo xam li tax mu wax loolu, te Yàlla na Yàlla mottali yéene gi.
Amiin.
Waaw, loolu rek la.
Muy noonu Jimbori. Dafa am baat boo xam ne moom da koo wax te yow nga ciy insister chaque jour, mooy nañu xool ñi fas sëy yi. Moom mu ne sëy bi ñi ko takk ba tey ci biir sëy bi lañu bokk. Dañ leen di bàyyiwaale xel. Kàddu googu bi mu ko waxee directement sama xel mi ci yow la dem.
Mais xam nga Ndeye Gueye nii, jàngat bi ma def si moom. Est-ce que xam nga Ndeye Gueye lan moo tax mu réussir aar?
Lu tax?
Est-ce que xam nga Ndeye Gueye Yàlla bindaalewu ko découragé? Non non. Est-ce que xam nga loolu?
Ndeye Gueye du découragé quoi.
Lu mu gën a metti.
Non, duma découragé.
Kii Yàlla bindaalewu ko découragé.
Non, duma découragé.
Dama ko xool quoi, réaction après. Xam nga man bu dara xewee damay xool affaire yi quoi. Yaa ngi dégg? Si laa ni femme bi leer na ma ni bi muy def aar, bu fekkoon kuy découragé la du yegg si fi mu yegg si aar. Te ñàkk a découragé boobu la indi ci sëy bi.
D'accord.
Waxa rek.
D'accord.
Ba pare moom saa bu mettee keroog la gën a jàpp. Kon xam nga kii Yàlla bindaale wu ko découragé.
Déedéet.
Xam nga am na benn waay bu ma la tuddaloon fii ne la Yàlla bindaale wu ko nangu. Am na ñoo xam ne dañoo manqué nangu di.
Duñ mës a nangu.
Da nga leen di xoola peesu nangu bu amoon dañ leen koy jëndali monteel leen ko.
Ndax doon duñ nangu mukk.
Ah?
Duñ nangu daal.
Nangu waaw. Ñooñoo sonal ñëpp. Kii nag Yàlla da koo bindaalewul découragé. Comprendre nga li ma la wax?
Lu mu gën a metti mooy mu kii.
Kee sax li mu fàttali lu rafet la, parce que nit boo fàttalee ne parent diw moo ma may diw. Mais nag ma wax la benn affaire. Sa papa kóllëre naag papa yi ndaw si ba tàyyi ndaw sa toogu fa.
Wallaay.
Affaire bi du kóllëre kese, Ndeye Gueye la.
Ci la bokk.
Parce que moom tamit su rempliwul woon kóllëre bi du fa toog. Comprendre nga li ma la wax? Parce que jabar, ma wax la benn affaire, musu naa la ko wax fii yàgg na. Gis nga jabar bu melee ni mu war a mel, li ndey di remplacer lay remplacer. Bu la ñaanalee mu dal la.
Yàgg nga.
Te loo dugg du sotti feek muy mer. Man maa la ko wax.
C'est que Jimbori.
Sama maam, man sama maam moo ma daan woo, mu ne ma diw, mu ne ma waaw, mu ne ma na nga moytu jigéen bu la nangul. Yaa ngi dégg? Daf ko daan bantu daal temps boobu aw ma jabar sax. Mu ne ma, ma ne ko waay maam moo sonal waay, mu ne ma jigéen boo xam ne nii dalay nangul. Mu ne waaw, mu ne ma li ndey di remplacer lay remplacer. Saa bu meree bu lu mu ñaan mu dal la. Yaa ngi dégg? Kii damay gis day sonn si sëy bi affaire yooyu. Yaa ngi dégg? Wax dëgg Yàlla jàmbaar la bu baax.
Jimbori, Jimbori, doguma la, may ma tuuti, may ma tuuti.
Yaa ngi dégg? Tamit
Gis nga ñun artistes yi, pour ñu am jëkkër bu ñu comprendre dafa yombul. Parce que man déjà man nitu guddi laa. Man nitu guddi laa. Barke Cheikhul Khadim. Damay génn dem ci samay nit. Nañ ma baal ci kàddu bi, sama papa bëggul sax ma koy wax. May génn dem di woyaani, di dem ci soirée yi, di dem Gigot.
ci soirée.
Man restaurant bu may dem Gigot kese la, parce que Gigot fa laa njëkk a tëggee soirée sénégalaise. Comprendre nga? Ñëpp ay kilifa rek a fay nekk. Démb rek maag sama jëkkër fa lañ reere woon ak petit. Am fay dem, ñëpp a ma xam, ñëpp a ma jox cër. Damay toog nit ñëw fekk ma foofu léegi yëkkati alalam may ma fi ma toog. Wala ñëw de léegi lu muy lekk wala lu muy naan, jëndal papa reer yóbbaaleel ko waay. Papa bu ma génnee du ma woo téléphone.
Wóolu te mooy def loolu.
Comprendre nga? Papa du ma sonal di ma laaj foo nekk. Xanaa mu soxla dëgg dëgg dëgg, am lu mu soxla ci néeg bi, di ko seet gisuma, gisu ko, wala mu am lu mu bëgg ma jëndaaleel ko. Loolu mooy tax dëgg mu woo ma téléphone. Te am jëkkër ju la comprendre dafa yombul. Jëkkër joo xam ne sonal la ci dara nag. Papa bëggul sax lu nekk lay dégg nag, lu nekk lañ koy wax, mais teew moom nag am na fulla goo xamante ni kenn yabu ko yeb goo xamante ni moom da ngay moom kay nay dégg nii rek, mais kenn du jàkkaarloo moom da ko ne ko sa jabar lii wala sa jabar la, ndax am na fulla gu tol noonu goo xamante ni boo ko defee dootoo ko doole. Am na benn grand boo xamante ni lu nekk la ko doon defal, bu papa di bëre mbapat, lu ne la ko doon defal. Tukki bi ma papa takkee, mu woo papa am kàddu yu mu ko wax, ne ko lu tax ngay takk fecckat yi nga xam ne gëmuñu dara, lii la papa wax ko li mu koy wax. Keroog la gëj a wax ak keroog la papa gëj a wax ak moom ba léegi.
Très bien.
Barke Serigne Touba, ba ni may waxeek moom nii ba léegi nii. Am na seen benn groupe bu ñu defoon ba dugal ci waa ji, papa dafa retiré waat parce que dane ko bëggul sama jabar bëgguma la.
Man de mere na ko.
Très
Ñaata at ci ren
En tout cas naa la wax dara. Xam nga communication.
dañ naan ñun artistes yi duñu sëy, waaye am na ñu bëgg sëy, am na ñu gëm sëy.
bien.
Xoolal Pendo mu ngi ci sëyam, xoolal Mame
Waaw, moom day
Ma wax
Bassine mu ngi ci sëyam, xoolal Ndiolé mu ngi ci sëyam, xoolal Daba sëy mu ngi ci sëyam, ñeneen ak ñeneen ñu ngi seen sëy,
jàmbaar la. Njole taal daba sëy, ay sëykat lañ.
ñëpp a ngi toog di sëy.
Mais peut-être Ndeye Gueye li mu mën a muñ, am na ñoo xam ne mënuma ko, mënuñu ko muñ. Peut-être Ndeye Gueye xol bi mu am, am na ñoo am ne xam ne amuñu ko. Sam papa xam naa dina ma seetaan nii, mu ngi may dégg. Sam papa day jékki, dañu daje benn jour xew, sama benn doom baay di ngénte. Mu ne man, mu ne moom dafa man dama ko jaaxal quoi. Papa, lu tax? Mu ne ma parce que musuma dégg nga kalaame ma ak papa. Papa it musuma woo kalaame ma ak yow. Sama baay bu góor, sama baay Louis Guèye mu ngi may dégg. Sama papa ni ma bi ma la mayee ñu bari dañ ne ma woon doo toog ci sëy bi, waaye ni nga ma sagalee nii Yàlla na la Yàlla sagale noonu. Sama baay lii la ma wax.
Amiin.
Ñu bari dañ ne woon Ndeye Gueye du toog ci sëy bi, kii taxal waalukat la, dugg na fii génn na fii, waaye ñaan naa Yàlla, Yàlla naa ci seey. Loolu rek lay ñaan Yàlla suñu borom. Yàlla nag mooy xam nu muy defee ay mbiram. Yàlla naa ca seey.
Yàlla na ko dogal. Amiin.
Loolu lay ñaan, te ku may ñaanal nag ma ñaanal loolu.
Yàlla na ko Yàlla def.
Waaw, loolu rek lay ñaan. Waaw.
C'est important, yàlla na Yàlla dogal ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu daal li ma si wax mooy lu baax la quoi.
Waaw, lu baax.
Mais Papa Boy Djiné, gis nga bu amoon kër gu yaatu di fa yendu, jaral na ma man ma am sama oto di jël samay doom ñuy yendoog moom suba ba ngoon may leen di jël si.
Ndax lan?
Parce que ku xam yar la, ku xam teggin la, ku mën communication la.
Waaw, communication.
Parce que man waxkat laa, su ma waxee ak nit rek damay xam lim man.
Ñu bari dañ may woo di ma ko wax.
Te ba pare ma wax la benn affaire. Xam nga luy kilifa?
Lii kilifa.
Xam nga mu njiit ñun ñoo koy tànn, kilifa Yàlla moo koy def. Kilifa la. Parce que fi mu lay teg ci axe, bu waxee rek da ngay xam ne foofu la mbir mi war a tege. Loolu moom nekk na ci moom.
D'accord.
Parce que dañuy waxante ma déglu ko, man waxkat laa. Su ma dégloo waxkat rek damay xam. Yaa ngi dégg kii xel mi, parce que man suñu waxandoo rek ma xam sam xel lan lay màcc. Xoola, am na ñu xam ne boo leen joxee jigéen te dal nelaw, neel jigéen bi de, xam nga jigéen da nga ko daan jox nit ba pare ne ko na nga ko déggal. Daawoo gis ñuy yabe lool, na nga ko déggal parce que waaja day mat, ki ngay dénk day mat, mais bu matadee mel ni jimbóori, bu ko déggalee musiba la, chaque jour ñu
Waaw.
Xanaa xamoo am na ñu muy àndal ñu bari dañ koy tooñ naan ko dangaa ragal sa jabar.
kalaame la. Jàmbaar.
Mun la ragaluma ko, cër la. Dañuy jaawale cër ak ragal, respect ak cër ak ragal.
Respect ak ragal bokkul quoi.
Sénégalais yi loolu la ñuy jaawale. Mais man li may wax saa su nekk rek, man xaaruma dara. Man lu ma fa lu ma liggéeyul ca papa moomu du ma fa fekk. Du dëgg, xaaruma dara nag.
Effectivement.
Yàlla mooy xool ay mbiram nu mu neex mu defee ko noonu. Mais man jomb naa man ñu naan ah Ndeye Gueye, comme ni ko papa waxee rek, def na lii wala papa def na lii Ndeye Gueye, kenn di ma dégg. Déedéet. Am na ñoo xam ne nag jéem nañ lu ne, dëddale nañu côté bu ne.
Waaye du sotti,
Barke Serigne Touba, def nañ lu ne, yàqe nañ côté bu ne, waaye Yàlla leen ëpp doole.
du sotti.
Barke Cheikhul Khadim.
Lu Yàlla taxaw kenn du ko.
Billaahi wallaahi, dëddale am na fi, lu ne def nañ ko fi, jéem nañ ci lu ne, mais Yàlla leen ëpp doole. Ndax Yàlla moo ni woon Ndeye Gueye, mbaa xam nga ni semaine bi ma papa di ñëwee di ñaan si, mbaa xam nga ni nit ku mag ñëw na fii di ma ñaan si ba bëgg ma may xaalis bu baree bari bari.
Yow mi.
Ma ne ko fa ñukk dem sëy Papa Boy Djiné. Su ma déggee dina xam li may wax. Am na ñoo xam ne bu ma déggee dinañ xam li may wax. Boga dina xam li may wax, Ousmane Sylla dina xam li may wax, Ahmed Baro dina xam li may wax, Papa Boy Djiné dina xam li may wax.
D'accord.
Dama ko fa ni ñukk, ndax sama ndey ja dama daan wax naan ma jigéen dëgg balaa nga koy xam mu sëy ko amul dara.
Waaw, foofu la ñuy xamee mooy kan.
Ñaari doomi jigéen la am, naan leen man de damaa bëgg ngeen sëy ba dee, ndax man damaa sëyal seen baay.
Ndeysaan.
Ñaanalu ma leen ngeen am jëkkër yu am xaalis, ndax bu ngeen amee jëkkër yu am xaalis da ngeen di sànku. Yàlla ngeen am jëkkër yoo xamante ni du ngeen fa fekk dara, da ngeen di toog ba lépp fekk leen fa.
Ba lépp fekk leen
Suñu ndey loolu lañ ñaanaloon, te loolu moo am. Sama rakk bu jigéen ma ngay sëy ak Babacar ñaaña, lépp fekk fa.
Jigéen day muñ ba ñu mbir mi ñëw.
Ñun suñu waajur loolu lañ daan wax.
Waaw, loolu mooy jigéen.
Te pourtant am na ñoo xamante ni ñu ngi dañ doon wax waa Papa Boy Djiné mi day fo wala dafa ay rab moo ko jàpp wala jinne ko tongal wala lan la, kii mooy dugg ci Ndeye Gueye, Ndeye Gueye mu bon mii, taxawaalukat bii, fecckat yu bon yii.
Juger nit te xamuloo ko.
Billaahi wallaahi. Mën naa am sax damaa bon. Mën naa am xaw ma, Yàlla rek a xam.
C'est des jugements.
Waaw kay, Yàlla rek a xam ki baax ak ki bon.
Waaw, Yàlla mooy
Mais man ci sama lii nii, ci sama sëy bi dama ci jàngat lu baree bari bari. Dama ci jàngat àdduna. Parce que am na ay jigéen ñoo xam ne dañ may woo téléphone, xaw ma leen ana man ana Yàlla. Ñu ne ma su ma toogee sama sëy bi ba léegi yow yaa tax.
Kon c'est-à-dire sa sëy bi am na
Barki sëñ Tuubaa, ñu baree bari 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 bari.
Moo leen téye.
Mënuma la wax ñaata vocal laa yor sama portable. Ay nit ñoo xam ne dañ may woo téléphone, ay kilifa yoo xam ne dañ may woo di yëkkat seen alal di ma may. Ndax lan? Jom ji ma am di toog di sëy te Yàlla tax. Ma am jëkkër ju ma fonk nag, ju ma naw, ju ma respecté, gu xam maay kan, ku bëggul lu ma metti. Ma delloowaat ko ko ma nit. Ndax ku ko laal danga may laal.
Macha Allah.
Man ku mu xulool ma xuloog moom.
Waaw.
Ku ko bañ ma bañ la, ku ko bëgg ma bëgg la.
Solidarité.
Loolu rek la.
Loolu rek la. Couple moom solidarité la ak yërmande, te yar ngeen couple boo xam ne ku dem ci Alxuraan fekk ko fa, te mooy li am solo. Donc moom itam muy nit ku mën communication, comme li Jimbori wax, ku ko déglu buy wax, buy dégager ay kàddoom, da ngay xam ne kii am na fu mu jaar. Am na ñu muy xool, soit bopp bi am na lu ci nekk loo xam ne tax na du waxee nenn ni, parce que ñun itam dañ daan toog ak ay nit ñuy wax, toog nañ ci kanam classe ay professeur, ay borom bopp ñoo xam ne dañuy wax. Taalaatal son bi.
Coow day am. Poñ ba ay mag. Ñu woosi ko.
Ngir mu ñëw rek de.
Mu ñëw toog.
Waaw, parce que am na kii bi.
Mujj gi baro ni ko, baro da ko naan, xam nga lan la koy wooye, sëñ Sidi Muxtaar.
Sama waa ji.
Waaw, noonu la ko baro doon wooye. Bu ñu waxee dañ naan woo leen sëñ Sidi Muxtaar léegi coow li jeex.
Ay ndeysaan, sama waa ji. Cheikh Sidi Mokhtar.
Xam na wax daal. Mun na wax it.
Te lu mu ne lii la lool la, lu mu ne du lii. Bu la nee tey jii laay dee, tey jii laay dee.
Maanaam dafa gëm kàddu.
Waaw kay, moom noonu lay dunde. Te lu mu mënul danaan la mënuma ko. Lu muy def danaan la lii laay def, lu mu dul def danaan la defuma lii.
Mooy gëm sa kàddu.
Waaye bu mattee faw mu dagg, tant que daggul du bàyyi. Te buy xeex fii ba weer da koy xeex, boo ko àttee du bàyyi. Te ko àttee mboole la ci.
Loolu sëñ Mourtala ne woon bu leen di gaaw a xeex, waaye su ngeen demee ba koy def fonk leen xeex bi. Kon moom day fonk xeex. Donc mu ngi noonu, ñu ngi koy ñaanal bu baax moom papa di.